Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte nag ak contentement bu baax ci Poroxaan gi nga xam ne moom la ñu jóge. Ñu ndokkeel ci nag sëñ Muntaxa in mu Xaadim Rasul, ndokkeel cam soxna Baali in mu Xaadim Rasul, di wax ne nag tey tànneef dafa tàbbi ci koo xam ne kii àddina ci boppam ñoonu laajoon demande bi agsi na nag. Kooku mooy kan? Kooku mooy président Alioune Sarr mi nga xam ne macha Allah, wala ñu ne docteur Alioune Sarr. Tey nag tànneef daal gor boobu daal tey moom la ñëw seet si nag. Président Alioune Sarr, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam, Amadou Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm di la sant ba nga xalaatee ku mel ni man pour sa émission bi, wante nag diis na de. Ñu ngi nuyu nag ñi ñuy seetaan yépp, di ñaan sunu borom luñ fi waxtaane yal nañu jëriñ ñun d'abord, ba pare jëriñ ñi ñuy déglu yépp, incha Allah.
Xam naa daal président da nga ne ma léegi diis na. Lan moo war a diisaay bi? Loolu tam foog ma laaj ko tuuti balaa moo jàll ci émission bu mag bi.
Ah, Amadou Mbaye Garmi, da nga ne tànneef. Kuy tànn de da ngay fekk lu bari ko mbooloo nga am loo ca seppi. Ah, xam nga nag soo seppee kooka su gàttee xel day foog ne moom la.
Est-ce que
Te mun na am ñiñ tànnul, ñuñ waroon a tànn ñu ko ëpp fuufa nga ca biir.
Ci
Kon nag moo tax ma ne la yan bi diis na, mais yal nañu ko Yàlla li sunu baay Abdoul Aziz Sy Dabakh doon wax.
Ndeysaan.
Benn mbokkam daf ko ne ko: "Sëriñ bi, li Yàlla teg ci sa bopp," mu ne ko: "Bu ko waxati. Lim tiimale ci suma bopp te téyel ko boppam."
Ci moom Abdou.
Kon nag émission bi it li muy diis diis, yal nañu ko Yàlla téyel boppam.
Ndeysaan, mbokk yi, soppe yi ak am di jàmm yi ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne nii ñoo bokk nag sopp lool Miroir du Sénégal, ñu ràññee ko nag muy télévision bu mag bile. Tey nag macha Allah ñu tàbbi nag ci président Alioune Sarr. Président Alioune Sarr, yan mag ñu baax ñoo la meññ ci dëkk boobu ñu naan Fatick, wala ci beneen dëkk bu dul Fatick?
Alhamdulilah, waa Fatick lañ juddoo.
Ndeysaan.
Fa la ñu yaroo. Fa la ñu bokk bi léegi. Suma waajur bu góor mu ngi jóge Jiloor Saalum. Suma waajur bu jigéen jóge Ñombaato, dëkk bu ñuy wax Misira. Ñu di ko dàkkantale Misira Ba. Lu waral loolu? Fodé Senghor Ba, Ba alxuraan moo tax ñu ne baaba. Yàlla daf koy teg ci yoon ba mu yegsi ci tund boobu, ne fii la bëgg a toog. Ñu won ko ne ko, xamal ko ne ko tund bi kenn waru, kenn mënu fa toog, ndax dafa am rab bu ñuy wax ninki nank bu nanguwul dëkk ak kenn foofu. Ci li ñu nettali, mu wéet ak sunu borom, mu may ko ndam ci ninki nank bi, mu dem jëli yeneeni mbokkam, moom féetoo jàkka ja, rakkam féetoo yor dëkk bi.
Mais président, xam naa du ma la bàyyi nga jàll, ndax ninki nànk bu ko góor ñi déggee te xamuñu tur wi, duñu xam lan mooy loolu. Ninki nànk, est-ce que du jinne?
Ah, xanaa nga laaj ko ñu xam lanay ninki nanka, lanay jinni. Wante daal nee nañ daal rabu doy waar la.
Seetetet.
Waaw, comme nag ñun la Fodé Ba xamoon, ñun xamuñu ko, duñu ci sori. Sunu yaay donc di Aïssatou Senghor jóge foofu, moom walla papaam ak suma maam Jalika ñoo jóge Missirah ñëw Fatick, parce que ñoom ay sëriñ lañu woon.
Ndeysaan.
Sunu waajur bu góor tudd Jaata Sarr, di doomi jaraaf Koli Sarr, Koli Sarr Samba Sarr. Taarix bi di wone ne Samba Jolof la jóge.
Moom itam ci li tubaab di wax pérégrination, topp yoonam. Gannaaw fu mu bugg a sànc rek, mu am lu ko ne won ko guddi ne ko du fii. Ba ni mu yegsee Jiloor, ñu won ko ne foofu la. Am na ñuy wax sax ne du Jiloor, Jinoor. Lu tax ñu ne Jinoor? Parce que kuy ji noor mu am meññeent, soo nawet yegsee waxatuñ ko.
Waaw, du ma ta wax.
Mais ñu wonoon ko moom itam ne tund woowu dafa am ñay woo xam ne mënul dëkk ak nit ñi. Mu waajal ko dem ci àll bi, rey ñay bi. Di ñibbisi ba ci yoon wi, dégg naa xelam yedd ko, mu ne: "Waaw, man su ma demee ni nit ñi nag ñay wi dee na te awma benn preuve Te awma benn firnde.
firnde.
Nu muy sottee?" Mu dellu si waat, dagg noppi ñay bi. Kuy falu ci tund boobu, suñ la falee te tegaluñ la noppi ñay boobu, sa pal des na. Suñuy waajur ñëw Fatick, ñu juddoo Fatick, juddoo ci loxo sage-femme bu ñuy wax Clotilde Ba. Clotilde Ba doonoon na soxna président Mamadou Dia. Kooku it di sunu baay, di sunu nijaay. Am kóllëre gu doy waar bu doxoon diggante moom, aawoom Faat Diop, ñu doon ko wax Faat Diop Moussa Dia, ak ñaareelam Clotilde Ba ak sumay waajur. Waaw.
Président Alioune, xam nga ne comme tudd nga nag El Hadj Mamadou Dia bi nga xam ne nii moo nekkoon au conseil duñu traversé, lan la mën a jox ci moom tuuti balaa moo jàll ci émission bi?
Président Mamadou Dia, dañu juddu gis kook sunuy waajur. Sunuy kër soriwantewuloon. Ñu gisoon ci moom jàngalekat la woon. Xam nga nag jàngalekat yu njëkk yi. Waxuma nañu léegi yi meluñ noonu de, wante daal ñoom ay éducateur lañu woon. Éducateur mooy kuy def ci yow xam-xam, yokk sa nite. Mooy góor gu amoon nag personnalité. Ku amoon personnalité, bari fulla, bari fayda, am rigueur ci këram, am rigueur ci école am. Benn yëf rek foog ma wax ko ci lu ma dund ak moom.
Waaw.
Ci Fatick, mooy année yu njëkk yi ci indépendance, politique yàgg na métti. Boobu tendance yi métti na diggante Xaar Kumba Ndoffène Diouf, avocat bu mag, di nijaay ci Abdou Karim Fofana.
Dëgg la. Ministre du commerce.
Waaw, ak Ibou Diouf, premier maire yi Fatick, di bàyyi ndem si Yàlla Madieyna Diouf. Mamadou Dia war a ñëw Fatick ci place de l'Indépendance bi. Boobu ay xale lañ, mais place de l'Indépendance dafa xawoon a xat, mu teel a fees. Ba Mamadou Dia yegsee ba commencé, ñu commencé wax ci biir, ay niti Xaar Kumba Ndoffène jóge ci dëkk yi wër Fatick yegsi, ne ñoom itam foog ñu dugg ci biir place bi. Coow am, xëccoo, alkaati yi sànni ay lacrymogène. Ci loolu mooy li ñu gis ñun. Ba xew bi passé, ñu nettali ñu ne ba cérémonie bi jeexee, waa service sécurité bi dañ ñëw ne ko bul génn ci place bi parce que mun na am Lu fi xew.
incident.
Dégg naa mu jox leen ndigal ne leen bu ma benn alkaati topp, bu ma benn sécurité topp.
Cey Mamadou.
Génn ci place bi, dox ba fi ñu doon wax gouvernance bi ci jamono jooju. Parce que nee na moom waa Fatick la. Fatick la def carrière am, Fatick la dugge ci politique. Góor gu baax gu doonoon porte-parole am, nettali na ma li ko ci dugal.
Nee na bañ ne Senghor day ñëw Fatick ci jamono jooju, ñu ne agrégé la ci grammaire, donc ku dégg tubaab la. Nee na ñoom boobu ay xale lañ, ñu gise ci seen biir waxtaan ne daal dëkk bi kii su ñëwee kenn rek a mun a dékku tubaab yi muy làkk, muy directeur d'école bi Mamadou Dia. Nee na bañ ko seetee daf leen dàq, ne leen man politique ma loolu, suma yoon newu ci. Ñu ne ñu won ko ne ko ñun waxuñ politique, dañ ne rek su làkkee tubaab rek nga tontu ko ci turi dëkk bi. Mu bañ. Nee na dàq leen. Góor gi ne na ñoom ñu dem gise ci seen biir ne daal am na ay mag yu mu fi rus. Tudd ñett ba ñeent, sunu waa jur bu góor bokkoon ci.
Ndeysaan.
Dégg naa xale yi ne ñu dellu si waat ànd ak mag ñooñu, ay xaritam, ay naa dañ dugg si rek mu ne ah, yéen a dëgër bopp, ñii ngeen àndal di mënuma leen a bañal dara.
Ndeysaan.
Mun na wax ne lii mooy démarrage politique Mamadou Dia.
C'est important.
Un homme rigoureux.
Ndeysaan.
Bëgg réewam, fonk réewam, jox lépp réewam. Dégg naa ci lu ko concerné toujours aussi.
Waaw.
Bu yàggul benn émission bu am ci benn rajo. Ñu ne temps bi mu nekkee président du conseil, lal bi muy tëdd dafa dem ba ressort yi dee, ba ñu def ay briques ci suuf.
Geg ko. La ilaha illallah.
Ñu ne frigidaire bi seddatul ba dañuy teg saaku ci kaw def ci ndox pour mu xaw a sedd. Sunu yaay ja wax ko ñaari nit, su ma juumul kenn ki Babacar Ba la, dama xamatul ndax Mbay Jàllo lañ ma waxoon, mais ñox nañ ko daal ñaar ñoo xam ne Ñaari autorité.
ñaari autorité.
Dégg naa ñu changé lal ba, changé frigidaire ba. Mu yegg si sunu yaay Faat Diop ne ko kaay xool li xew, foog ne dafa def ngóora. Dégg naa mu dal ci kawam.
La ilaha illallah.
Woolu ñi defoon loolu leen, fu ngeen jële xaalis bi ngeen defee lii? Alali réew mi du pour man. Yéen ñi def lii nag, dem leen def ay ordre de recette, ñu ko dagg ci seeni salaire ba njëgi lal bi ak njëgi frigidaire bi mot.
La ilaha illallah. Ah, lii de foor na. Président Alioune Sarr, xam naa ne suñu tënkoo ci Mamadou Dia du ñu génn. Man loolu leer na ma, parce que xam naa ne un homme de valeur day bëgg koo xam ne ki les valeur la ñëpp xam ci moom. Waaye président Alioune Sarr, bi nga jàngee alxuraan, jàng école, fan nga jaar, jaar-jaar jooju nan la tëddee?
Waaye Yàlla def na dañ amoon waajur yu baax, mais yu am nag pas-pas ci yar seen njaboot.
Ndeysaan.
Sunu jamono, soo amee 5 at lañ la doon yóbbu daara, nga def fa 2 at, 7 at nga dem école yi tubaab. Ñu boole ñaari njàng yi. Suñ demul école tubaab, ñëw ci daara ji. Góor gu ñu doon wax Mbay Aana Ngom moo ñu jàngal quartier Logandeem, soriwuloon kër gi. Dégg naa sax ne bis biñ ma njëkkee yóbbu ca daara ja, sam papa dafa ñibbisi rek, ma daw topp ko, mu xaw a mer.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ne ko déedéet, ku ñuy soog di indi ci njàng mu daw, na ci sa xel dal, élève bu baax lay dara door.
La ilaha illallah.
E Yàlla dimbale nañu, dem nañ ci daara ji bi man ak doomam bu jigéen bu ñuy wax Astu Ngom, mu ngi fii Jurbel.
Ndeysaan.
Ñoo yëpp mujjoon yor daara ji.
Ci bâche.
Waaw, ba ni ñuy ñëw lycée. Ñu yar ñu nag ci ay valeur: bul fen, bul jël loo moomul, nga.
Nga doylu.
Ci.
Xam yaay kan. Waxuñ la nga rëy de, nga xam yaay kan. Suma magi papa bi ñu ma tuddee jàngalekat la woon. Ci ñi ko jàngale ci réew mi ci la bokk, parce que jàngal nañu mel ni ñoom Ablaye Wade président, jàngal na Moustapha Magam, jàngal na Mbaye Mbeng, ancien ambassadeur, jàngal na kii maître Mbaye nakaati ki yoroon PLP.
Mbaye Niang.
Maître Mbaye Niang.
Mbaye Niang PLP.
Ñooñu ay élèves am la ñu woon, directeur école Faidherbe bi la fii, ñoom Alassane Alou. Nekkoon nañ ay jàngalekat ci école am foofu. Et ñu yar ñu nag ci rigueur, mën nañ wax sax rigueur bu tar. Amul dem génn, amul dox lu sa yoon newul, amoo droit wax lu sa yoon newul. Gis nga, góor gi xawoon na tàng tàngaay boo xam ne su liggéey woon bay ñëw, suñu foyee ci buntu kër gi wala ci biir kër gi, su waxtu jot buggee jot, dañuy ñëw maasalewaat suuf si.
Mel ni génnu leen.
Mel ni kenn bougéwul. Mel ni kenn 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 bougéwul. Mais nag rigueur bi yépp nag ànd ak yërmande.
Alhamdulilah.
Mu doonoon ku bëgg mbokk. Ku bëgg mbokk. Defal lu bari ñu ko wër. Benn masala ci lim ñu jàngaloon ne loo am war nga ko mun a bokk ak ñeneen ñi. Yàlla dafa defoon xari tabaskeem dañ ko doon seetaan Fatick. Mu am benn at bañ ne suba la tabaski, ñu gis benn délégation bu ñëw dugg ak moom waxtaan dem. Mu wooñu ñun doom yi, boobu ay xale lañ, ne ah, am na lu xew de.
Waaw.
Suma xar mi de dama koy joxe. Ah papa, loolu du am de. Mu ne ankay. Elimaan ratib bi la mu war a yóbbu ca pénc ma du loon li mu bëgg. Te nee na man la ci yaakaar. Te mu ne ñu xam ngeen ne tàkkusaan bii suba la tabaski, utiwaat fu xar mu mag amul, nañ ko ko jox rek. Ne ko papa, loolu du am de. Pour te dire li muy rigoureux rigoureux yëpp, dafa am doonoon démocrate. Ñuy waxtaan di waxtaan di dema dem ba ci biir ba finalement ñu ne ko waa papa, léegi daal nangu nañ, mais benn condition.
Waaw.
Su reyee xar mi pare delloo ñu ko de.
Da koy wat indi.
Daf koy waa yàpp wi day dellu si wa mu ree.
Ndeysaan.
Ne ñu ah, ilimaan bi tukkuleer la te yéen ay séeréer ngeen, dañ leen di simmi. Finalement daal nax nañu daal ba convaincre ñu ba joxe xar mi.
Xar cey mag ñi. Allahu akbar.
Sant Yàlla, ñu yar ñu nag ci rigueur boobu. Bul ñee kenn, bul gis lu nit am. Yemal ci li la Yàlla may. Liy dëgëral loolu, sunu taawi kër ñu di ko wax Fara Sarr, ñu tudde ko Fara Guédel Mbodj. Doonoon na directeur général des domaines. Jaar na Diourbel, jaar na Kaolack comme directeur des domaines. Jaar na Ndar. Ñëw Ndakaaru doon fi directeur général des domaines. Benn kër la am Sénégal.
En tant que directeur
général des domaines.
Mi séddale suuf si nga wax de.
Kii séddale suuf si. Yàlla def na mu ngi dund, mu ngi fii weti clinique internationale. Lii ma wax ko ñaari yoon ci benn émission, mu woolu ma.
Waaw.
Ñuy waxtaan, mu ne ma dee ci yokk ne suuf si dama ko jënd.
Attribué ko boppam.
Déedéet.
Allahu akbar.
Mos naa def benn demande ne ko dama bëgg suuf, mu ne ma bindal ni ñëpp. Mu bind, commission attribué ma suuf foo xam ne presque kenn mënu fa dëkk. Ma ñëw wax ko ko, mu ne ma ah, lu ma ci mën, man kat ba nga ma joxee sa leer dama ko dugal ko mbu ñëpp, commission ba la jox loolu, mënuma ci dara. Yoon ci lii lañ yar. Ba ñu jógee Fatick am 12 at, Yàlla dugal ñu ci loxo Ku ñuy wax Doudou Cissé Chérif. Doudou Cissé di suñ cousin, di nijaay ci Valdiodio Ndiaye, doonoon chef de cabinet. Ñu fekk ci këram, Yàlla may ko nag soxna su exceptionnel, nga xam ne Aminta Dieye, jigéen ju baax, gu yaatu, gu discrète, gu mun a dimbale te kenn du ko yëg.
Cey mag ñi.
Ba ñuy xale nag, bañ jógee Fatick ñëw Ndakaaru, lycée Van Vollenhoven, tudd tey Lamine Gueye. Wax nañ ñu ne sun jamono, les années d'indépendance, ba ñun octobre 60 ba ñu fay ñëw, suñ defoon concours entrée en sixième ci Sénégal yëpp, 200 élèves yi raw ci concours bi, ñooñu la ñuy affecté lycée Van. Bañ fa ñëwee, Yàlla boole ñu, moo tax suppression internat yi.
Waaw.
Problème bu Bu doy waar la.
Bu doy waar.
Parce que ndimbal li ñu amoon mooy benn, da ngay nekk ci condition yu baax pour mun a jàng. Ñaareel bi, Yàlla daf lay booleek ay doomi Sénégal yu jógee ci gox yépp. Jamono boobu, soo nee man waa Fatick, soo nee Casamance nga ne diw, soo nee fleuve nga ne diw, soo nee Njàmbur ne diw. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la pour boole.
Day suude.
Day suude bu baax ay nit. Ci sun génération, kenn ki génn na àddina, muy Bruno Diatta.
Ndeysaan.
Keneen ki ambassadeur Mamadou Kane, mu ngi dund, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Dañu daje lycée Van. Bruno doonuloon interne, mais waajuram bu góor mu ngi dëkkoon ci angle bi, di góor gi Edouard Diatta. Doonoon góor gu am fulla ak fayda. Ñi tombe ne ci mag ñi ñeme woon Senghor wax mu ne ko ànduma ci, ca la bokkoon.
Ca booba jamono.
Ca booba jamono.
Ndeysaan.
Mamadou, ma ne man may député Sine Saloum, ay xale yu ndaw.
Waaw, ngeen teel a innové. Bëgg doon dara. Waaw, ne man may député
Député Sine Saloum. Parce que boobu Sine Saloum moo am. Bruno ne mooy député Casamance. Ne mooy député région du fleuve. Ba fii may waxee yow, tur yooyu la ñuy woote wante. Benn anecdote, benn bés, sunu mag Talla Cissé daf ma soxla, suma numéro réer ko, foog naa. Nee na mu dajeeg Bruno. Ne ko: "Mais yow war nga xam Alioune Sarr." Mu ne ko: "Député." Mu ne ko: "Ah, Alioune Sarr député la woon." Alors ba ma wooyee ne ma député, ma ne ko: "Grand."
Daje ngaa ko ma xam.
Bu noonu kenn rek a xamoon turoo président. Ma ne ko: "Bruno Diatta moo la wax lu." Mu ne ma: "Comment ça?" Ma ne ko: "Bruno rek moo xam loolu." Mu ne ma: "Effectivement, moom laa laaj, mu ne député." Ma ne ko: "Waaw, ay tudduñ tuddeen suñ bopp la." Depuis le lycée Van. Donc loolu ciment boobu mu doon def, loolu day defar réew.
Dëgg la waay.
Ruq bu nekk ci Sénégal, internat yooyu taxoon na ñu xamante région boo dem fa nga dëkk.
Ndeysaan.
Te loolu am na solo lool pour ñi bëgg a téye réew mi.
Dëgg la, ñu bàyyi.
Naka la ñuy defaraat. Soo seetee force armée, loolu la. Soo seetee li ñu wax lël, looloo taxoon doole jooju la lay jural. Internat yi loolu la doon jural. Kon nag war soo seetee tey Prytanée militaire, ñu fa daje dañuy presque ñooy bokk deret. Internat Vanvo, ñi ko defoon ñoo bokk deret, ñi ne woon Blaise Diagne kazalika, ñi ne woon Delafosse noonu.
C'est important.
Loolu c'est important. Dellu si ci affaire yi fit, ngor ak jub.
Surtout.
Naa la sunu waajur. Ba ñu waree dugg lël, man ak benn sëtam Boo xam ne magam bu jigéen moo jur waajuram bu jigéen.
Waaw.
Ñu ne ci kër gi. Mu jël sët bi yóbbu ko dispensaire. Médecin ba fa nekkoon, ngay fàttaliku turam, di docteur Patrouillot.
Waaw, tubaab la woon wala?
Tubaab la woon.
Waaw.
Jongal sët bi. Defal ko anesthésie ca jamono jooja.
C'est te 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 te.
Defaral ko technique bu bees.
Bu kenn xamul.
Ñun booba ñun xamuñu ko. Ca ëllëg sa, mu yóbbu ma ci bureau médecin bi.
Waaw.
Mais góor gu ñuy wax Sega Sow, benn infirmier bu fa newoon.
Waaw.
Moo ëppoon li mu koy defal waa Fatick yi. Moo ma ko defal ci bureau médecin bi.
Si.
Mais man awma anesthésie, awma technique bu bees.
Laa ilaaha illallaah.
Mais gar mi, li tax ma relever loolu mooy ngor ak fit gim ne danga ko war a am.
C'est
Mu ngi toog yor fetelam, chargé ko.
Dëgg, loolu nag ñun ñëpp ñoo ko bokk dégg ci tànneef bu mag bii nu séq nag ak président Alioune Sarr. Macha Allah, mu traversé nag wax ñu anecdote yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne tey ku ci tënku mën nga jariñu. Ay président Alioune Sarr, xam naa tamit bi nga wàccee Cap-Vert fekk nga fi ay mag yu baax yu am valeur yoo xam ne yii tubarkàlla ñoo siyonoo, ñoo mënoon na sa ñooy crème mu Ndakaar. Yooyu mag yan mag la?
Njëkk naa wax Dour Cissé Chérif, suma cousin, ak soxnaam Aminte Dieye. Internat lycée Van. Ñu daje fa ak ay groupe ñu ànd bàyyi wanteetuñu. Kenn ki di Babacar Moro Diop, ñu di ko wax Mbaye Sey. Assane Diop Pathé jur ko.
Kan mooy Assane Diop Pathé bàyyi boobule?
Sunu baay boobu bokkoon na ci avant les indépendances grand conseil, xaw ma noonu lañ ko doon waxee Ndar, doonoon wóllëre Sëriñ Gaynde Fatma lool. Même ci taarixi Touba am na lu rôle bu mu fa joué. Barka démb bi suma benn collaborateur génnee àddina, ñu di ko denc Daaru Musti wala Daaru Muxti. Babacar doomam ne na ma dëkk boobu de yoon fa ñu di ko xàll, suma waajur bu góor moo ko doxoon.
Moom Assane Diop Pathé.
Téléphone ba ñu fa njëkk a def it moo ko doxoon.
Chet.
Wax na ma sax ne am na fa turandoo, mais ba ma demee dafa fekk mu demoon Poroxaan. Waaw, donc Yàlla boole ma kër googu. Li may retenir essentiellement ci góor gi Assane Diop Pathé mooy Fass gi mujjee dëkk, rue 22 prolongé. Kër gi amoon na 43 néeg, 43 pièces. Amul benn locataire.
Chet.
Sant Yàlla daal.
Ndeysaan, xanaa di bég nag ak di kontaan nag bu baax, di wax nekk xam naa dinañu tàbbi nag ci beneen laaj boo xam ne bi dañ koy laaj président Alioune Sarr. Ginnaaw bi ko mag ñooñu encadré ba mu am ay cër yu mag ci ñoom, da nga ñëw nag ñu dénk la nag li nga xam ne mooy CNG bi. Mu nekk loo xam ne lii ak làmb ni mu doyee waar, nga fekk fi ay yu doy waar, fexe bay yu doy waar yooyu nag tubaarkàlla kenn waarootu ca. Loolu nag président Alioune Sarr bëgg nañ ko faram-fàcceel ñu ba xam daal dëgg-dëgg, parce que xam nga li nga ko yor ci at nekk na lu takku, waaye fexe nga daal bu la ca war tubaarkàlla nga teg ko ci yoon. C'est bon.
Sant Yàlla rek, dellu siwaat ci waajur yi.
Waaw.
Balaa may ñëw ci waajur yi sax, sport daf ñu mës a intéressé. Parce que ba ñuy xale def nañ sport. Yëngatu nañ ci arbitrage football, yëngatu nañ ci football tuuti, mais handball lañ gënoon a def.
Def, waaw.
Yàlla def it ba ñu doonee cadet, donc 10 at ak tuuti, doon junior ba senior lycée Van Vollenhoven, équipe yi ñu jaar yëpp, sun professeurs yi man lañ defoon capitaine yi équipe bi. Bi ma ñëwee université, ma defaale médecine du sport. 1976 ba 1981, doonoon naa médecin des équipes nationales du Sénégal. Ànd naa ak football bi, ànd naa ak basket bi, volleyball bi, athlétisme bi, sport bi.
Miin nga ko trop.
Am na fu bari lu mu ñu jàppale ci xam àddina.
Seetet.
Et mu bëggoon làmb nag, bëréewuma nag, bëréewuma mbooloo.
Waaw, mais bëre mbapat daal.
Mbappati ruq, mbappati ruq. Su suñ waajur liggéeye woon, doon nañu sàcc def mbapat bu sew ci buntu kër ba ñemewuñ sori.
Ndeysaan.
Ba ñu ñëwee lycée Van Vollenhoven aussi, suñu reeroon, dañu amoon tuuti récréation. Amoon nañ benn place bu am suuf ci gannaaw fi suñu internat bi newoon. Doon nañ fa mbapat. Am na suñ benn xarit boo xam ne dafa ubboon làmb ja, ñu jël si ma, ma daan ko. Mais nag daje nañoo ak benn kilifa ci réew mi, mu ñëw di ma ko présenté, topp ma jël bu rëy ba ma ko daan lycée Van. Wax na sax ci émission que moo ma daan, muy Mamadou Diop Decroix, damaa ko daan jël bu rëy.
Surtout yaa ma xarit maam.
Waaw, kon nag mon ami Decroix, ne woon nga ci émission yaa ma daan, delloo si waat naa vérité bi tey. Et Yàlla boole ma ku ñuy wax Ousmane Paye.
Ndeysaan.
Ñu daje lycée Van, jàngandoo ba am baccalauréat, mu dem bitim réew, ñu nekk fii. Temps bi mu nekkee Allemagne ci ambassade bi, su ma jëloon vacances dem këram. Bañ ko nommé ministre des sports, ma yëg ko ni déggantewuñ. Ñaari nit, kenn ki di Mbagnick Ndiaye.
Def léegi.
Kenn ki di Gaston Mbengue. Mbagnick laa njëkk a dajeel, mu ne ma: "Alioune Sarr, sant Yàlla daal."
Ndeysaan, xanaa di bég nag ak di kontaan nag bu baax, di wax nekk xam naa dina tàbbi nag ci beneen laaj boo xam ne bi dañ koy laaj président Alioune Sarr. Ginnaaw bi ko mag ñooñu encadré ba mu am ay cër yu mag ci ñoom, da nga ñëw nag ñu dénk la nag li nga xam ne mooy CNG bi. Mu nekk loo xam ne lii ak làmb ni mu doyee waar, nga fekk fi ay yu doy waar, fexe bay yu doy waar yooyu nag, tubaarkàlla, kenn waarootu ca. Loolu nag, président Alioune Sarr, bëgg nañ dañ ko faram-fàcceel ñu ba xam daal dëgg-dëgg, parce que xam nga li nga ko yor ci at nekk na lu takku, waaye fexe nga daal bu la ca war, tubaarkàlla, nga teg ko ci yoon. C'est bon.
Sant Yàlla rek, dellu siwaat ci waajur yi.
Waaw.
Balaa may ñëw ci waajur yi sax, sport daf ñu mos a intéressé. Parce que ba ñuy xale def nañ sport. Yëngatu nañ ci arbitrage football, yëngatu nañ ci football tuuti, mais handball lañ gënoon a def.
Def, waaw.
Yàlla def it ba ñu doonee cadet, donc 10 at ak tuuti, doon junior ba senior lycée Van Vollenhoven, équipe yi ñu jaar yëpp, sun professeurs yi man lañ defoon capitaine yi équipe bi. Bi ma ñëwee université, ma defaale médecine du sport. 1976 ba 1981, doonoon naa médecin des équipes nationales du Sénégal. Ànd naa ak football bi, ànd naa ak basket bi, volleyball bi, athlétisme bi, sport bi.
Miin nga ko trop.
Am na fu bari lu mu ñu jàppale ci xam àddina.
Seetet.
Et mu bëggoon làmb nag, bëréewuma nag, bëréewuma mbooloo.
Waaw, mais bëre mbapat daal.
Mbappati ruq, mbappati ruq. Su suñ waajur liggéeye woon, doon nañu sàcc def mbapat bu sew ci buntu kër ba ñemewuñ sori.
Ndeysaan.
Ba ñu ñëwee lycée Van Vollenhoven aussi, suñu reeroon, dañu amoon tuuti récréation.
Amoon nañ benn place bu am suuf ci gannaaw fi sunu internat bi newoon. Doon nañ fa mbapat. Am na suñ benn xarit boo xam ne dafa ubboon làmb ja. Ñu jël si ma, ma daan ko. Mais nag daje nañoo ak benn kilifa ci réew mi. Mu ñëw di ma ko présenté, topp ma. Jël bu rëy ba ma ko daan lycée wan, wax na sax ci émission que moo ma daan. Muy Mamadou Diop Decroix. Damaa ko daan jël bu rëy.
Surtout yaa ma xarit maam.
Waaw, kon nag mon ami Decroix, newoon nga ci émission yaa ma daan. Delloo si waat naa vérité bi tey. Et Yàlla boole ma ku ñuy wax Ousmane Paye.
Ndeysaan.
Ñu daje lycée Van. Jàngandoo ba am baccalauréat, mu dem bitim réew, ñu nekk fii. Temps bi mu nekkee Allemagne ci ambassade bi, su ma jëloon vacances dem këram. Bañ ko nommé ministre des sports, ma yëg ko ni déggantewuñ. Ñaari nit, kenn ki di Mbagnick Ndiaye.
Def léegi.
Kenn ki di Gaston Mbengue. Mbagnick laa njëkk a dajeel, mu ne ma: "Alioune Sarr, Ousmane Paye woowu la?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne fu ñu waxee daal ci affaire yi làmb ci sun kii tudd na la. Ma ne ko: "Mais c'est normal, parce que su ñëwoon vacances, ñooy ànd dem làmb ja." Ma daje Gaston, ñu waxtaan, mu ne ma: "Mais am nañ daje ci problème yi làmb ji Novotel tel jour. Convoqué wuñ la?" Ma ne ko: "Yëguma ko." Woowu ma it Ousmane. Ba benn bés suba teel boobu, portable amagul, fixe, mu woo ma, ñu échanger, tooñante. Après mu ne ma: "Waaw, doo ñëw jàppale ma?" Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne ma: "Ci làmb ji." Ma ne ko: "Ah, su fekkee suñ xaritoo dëgg la, soo sóoboo damay sóobu ba pare laaj la lu xew."
Ndeysaan.
Mais nag mu ne ma: "Non, non, je comprends li nga bëgg a wax, ñëwal rek." Boobu ministère des sports mu ngi fii direction douane nekk tey, bloc des Madeleines.
Très bien.
Ma ñëw, ñu waxtaan, dugg ci làmb ji. Ko d'accord naa ci principe bi, mais nag damay tànn ñi may àndal. Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Amul problème, koo xalaat?" Ma wax, wax, wax ba yeggal, mu ubbi tiroiram, génne benn liste à deux ou trois personnes près, ñi ma yaakaaroon ne ñoom laay àndal liggéey, ndeke ñoom ca seen réa ñooña lañ tànnoon aussi.
C'est fort.
Ma ne ko nag 2 at lay def. Su 2 at yi passé ba ma lancé waat fi, ma dem suma yoon. Ñu juboo ci loolu. Nattu fekk ma fa.
Cey nattu bàjju bi.
Ma def fa 26 ans.
Ci 2 ans yi nga.
2 ans ya ma jàppoon, ma def fa 26 at, 7 weer ak 7 fan précisément. Sa question bi nag ñëw. Parce que nee naa la nañ dellu ci waajur yi.
C'est important.
Sunuy waajur ak mag yu baax yi ñu jaar ci seen loxo, dafa am benn luñ ñu jàngaloon. Soo àndeek mbooloo ñu jiital la. Suñ indee ndabi lekk gi, su ñëpp dugalee seen loxo, génneel sa bos, même soo leen ko gënee bëgg.
Mooy jàngale bi.
Loolu mooy leçon bi. Ci diir boobu ma def ci CNG bi, war naa tombe ñeenti Jeux olympiques. Benn laa dem ci turi Sénégal, muy bu njëkk ba.
Yi ci des yëpp?
Suma collaborateurs yi lay bàyyi ñu dem. Fu génn waree am, damay ne ku bugg a dem. Su kenn amul nag, ñu désigner. Ñu def ko nag àndi nawle, àndi ngor. Sunu réunion yi doon na taratar ba nga foog ne ñii dafa am lu manqué ci seen bopp yi. Poñewante, saagante sax am na ci biir CNG bi. Mais kenn du ko xam lu dul ñu ne ci biir, te kenn du génn wax ko. Suñu waxoon nag ba tënk dara ba ñëpp juboo ci. Su ma gisee ne Maodo moo gënoon a contre projet bi, moom lay def porte-parole, mu génn wax ak média yi.
Su Maodo génnee wax ak média yi, ñëpp ne projet Maodo bi.
Mu bëgg ko léegi.
Lu ñu xas juboo rek, ñëpp dañ ciy ànd. Ba ñuy soog di ñëw, fekk nañ fi ay situation ci ni nit ñiy doxale. Xam nga, Yàlla su la defee star nga jiitu, dafa am ay melokaan yoo war a mel. Ñu liggéey ci loolu ak mbër yi fi nekkoon te kenn yëgul. Ku ñëwoon ci làmb ji, ci sa colin, ci sa nekkin, dañ lay woo CNG, waxtaan ak yow, delloo si la ba nga doon koo xam ne dinañ la mun a roy. Parce que dañ doon wax bu njëkk, lu jigéen seedi seedi mun a jur ñaar.
Waaw waaw.
Ku xelam manqué wala mbëri làmb. Tey dem nañ ba dañuy wax kër gu nekk bugg nga am mbëri làmb. Donc loo gis rek nañ koy encadré la. Léegi soo génnoon bokk ci comité bi, dajeeg Ibrahima Sarr, mu wax la lu jëm lu safaanoo ci CNG bi. Soo ñëwee bureau, da ngay ne: "Ah, daje naa ak diw de, ne na lii ak lii ak lii ak lii." Boo taxoon ci biti ñu ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn xejul ci sun biir.
Seen biir, dëgg la.
Beneen valeur aussi bu ñu jàng, bu affaire bu ñu pratiquer ci biir comité bi, mooy am nañ fi guddi yu tar ci suñ diggante ak yenn mbër yi, parce que dañu teggi règlement bi, bëggoon a teg leneen, yoon dal ci seen kaw. Mais nag ku jiitu kooku rek la ñuy gis.
Dëgg la.
Jamono jooju jot naa ay menaces de mort suma téléphone ak wax yu ñaaw yu nekk. Ba ma paree ci làmb ji presque laa koy soog di wax suma waa kër wala ñeneen.
Tu le gardes.
Jarul wax.
Jarul waxtaane.
Léegi nag téléphone bi ñu am lu ñu wax, ma yëg décroché, tontu. Da leen: "Ah waaw, li nga wax di doy na waar, mais man de foog naa ni li nga wax jëmale ci man." Li ñuy wax nag, wax dëkkul fa mu jublu, fa mu jóge la bokk.
La cosaanu.
Fa la cosaanu. Nag su fekkee nag yéen li ngeen di woote ñeme ngeen ko, xam ngeen fi ma nekk, ñëw leen ñu jàkkaarloo rek. Te jarul ñuy jaar ci lii. Mosuma wax sunu waa kër, parce que boobu su ma ko waxoon, parce que bor bu set nit ñëw, suma famille, sumay xarit, am na ñoo xam ne ay kilifa dañuy ñëw bay jooy suma bureau.
Rek pour
looy def ci làmb ji, bàyyil, parce que li ñuy teg ci sa der, xam nañ ne meloo noonu. Ma leen rus naa ñu dénk ma, ñu xoqatal ma, ma daw.
Waaw, sama léegi nag foofu sama xel dafa dem rek ca jaraaf ju ñu fekkoon ca pénc te bougé wul.
Mu ngoog. Yàgg naa wax ay kilifa, ay ministre, lu ngeen ñu dénk nañ ko téye fukki loxo, wante nag fii lañ ko teg.
Ci ginnaaw loxo bi.
Su ngeen ñu ci buggee def loo xam ne dëppoowul ak nit ñu mooñe, ñu bàyyi leen ko dem.
Ndeysaan.
Am na ministre bu fi mos a yegg si, ma xëy dégg ci rajo bi mu ne dama fiy jëlee CNG, def lii, def lii. Am suma benn xarit bu ma woo, ne ma bul tontu. Ma ne ko lu may tontu ci lu ma fekkewul? Ci même journée bi ñu woo ma, ne ma nee na daf la bëgg a dajeeg yow. Ma ne ko du ma dem man kenn, équipe bi yëpp lay yóbbu. Bañ ñëwee ñu toog, ñu présenté wu, mu jéggalu ca la mu waxoon, ne xalaat la woon bu mu wax ca kaw. Ma ne ko kilifa du wax xalaatam ci kaw.
Ci kaw te gëstoogul.
Day doxal ba pare, naw gor yi mu ko séqal, mu wax ak ñoom balaa ngay wax ci kii.
Waaye dégg lay seetanti.
Booba par 2 at la ñuy yokkal.
Waaw.
At moomu 4 at la ñu defal.
Ndeysaan, kooku nag mooy président Alioune Sarr, président bu CNG. Wax naa leen ni jëf na ci lu baree bari, waaye léegi dafa tudd rek nit ku Yàlla baaxal, di Alaaji Ousmane Pay jaraaf, nga xam ne moom laa fekkoon francophonie ca président Abdou Diouf mu baax. Moom tamit boo nee tànn nitu valeur yi, Soo agsee ci moom, da ngay xam ni kii nitu valeur la. Moo tax bi président Abdou Diouf di dem, mu ne daal dama fi bàyyi Ousmane Paye. Ma ndokkeel tamit bu baax kii mooy Mbagnick Ndiaye, ministre bi nga xam ne bii macha Allah, moom tam dégg na ko ndekk tamit tubaarkàlla jiite Ndefleng. Ndokkal tam Gaston Mbengue, moom tam kenn du tudd làmb te daal di kii gor bi am na empreinte boo xam ne bi yokk na ko ci làmb. Mais président Alioune Sarr, def naa làmb ji de am na ci ay jaar-jaar yoo xam ne ba léegi boo ko dee traversé foog sa xel dem ci yooyu jaar-jaar. Yan jaar-jaar?
Dama am défaut bu rëy nag, Garmi.
Bopp mooy ban?
Su ma wanee gannaaw, day mel ni mosuma fa jaar.
Waaw.
Duma ca wax, duma ko xalaat, duma ci am sudoon wala récc, déedéet. Hôpital Abass Ndao bi ma fa génnee
Waaw.
96, ba mun naa wax ba 14 novembre bi ñu may tudde maternité bi, dugguma fa fukki yoon.
Kon salle bu mag boobu ci Abass Ndao, yow lañ ko tuddee?
Maternité bi, waaw.
C'est
Dugguma fa fukki yoon. Ba ma fa jógee, am na ñaari kilifa maire Ndakaar yu ma mos a woo. Kenn ki ne daf ma bëgg a def président conseil d'administration. Ma ne ko déedéet, damay déranger directeur bi. Soo doonee directeur lu yàgg, ñëw bëgg a jiite, day mel ni ñaari directeur dafa am. Kon nag soo soxlaa suma xalaat, soo yaakaaraa ne am na lu ma mën a yor, bés ba ma wooyee ñu waxtaan ci. Waaw, mais daal làmb ji dénk nañ ñu. Di occasion nag pour gërëm ñi ma àndoon liggéey loolu.
Ndeysaan.
Surtout di ñaanal ñi wàññeeku. Ku mel ni Pape Armand Ndiaye.
Waaw, doomu Medina ba.
Ku mel ni Ibrahima Ndoye, le grand administrateur civil. Ku mel ni Babacar Thioune, yoroon commission organisation, doon liggéey ak ambassade États-Unis. Ku mel ni Babacar Seck bi génn àddina barka démb.
Ndeysaan.
Ku mel ni président Maguette Diop, le grand magistrat.
Magistrat.
Su fekkee am na ñu ma fàtte, maa ngi jéggalu.
Ndeysaan.
Moo ñu ñooy mi nekkal woon ci comité bi ak ñeneen ñu newoon ci biir làmb ji te doonoon sunuy collaborateur.
Ndeysaan.
Ñi jiitu yëpp, yal na leen Yàlla àtte ci yërmandeem. Yal na Firdaws su doon seen dëkkukaay.
Ndeysaan.
Gis nga Garmi, ànd ak ay nawle, ànd ak ay gor rek a neex.
Président, bamtuwaat loolu nga ne ànd.
Àndi nawle, ànd ak ay gor mooy tax ànd neex. Mu wóor la ne kenn du doxal dara ci sa gannaaw. Ci ñi génn àddina, Cerno Ka.
Ci.
Àddina ngoog. Ànd nañ ànd bu rafet, ànd nañ ba tuddewante ay doom. Ibrahima Sarr, boo xam ne dañuy wax li CNG def, mun naa wax ne su dee 10, 7 moom la. Kenn du ko dégg ci dara.
Déedéet.
Buggul dara. Bés benn promoteur ñëw na indi xaalis espèce bu toll ci 45 millions. Mu jóge bureau, def ko ci saagam, jël car rapide.
Jëlu ci taxi.
Déedéet.
Ci Ibrahima Sarr.
Ba mu ñëwee suma bureau, dama xaalis bi laay ne, ma ne ko loo ñëwee? Mu ne ma car rapide. Ma ne ko mais yow lu la dal? Suñ la tafuwaat nag. Yow xam nga ne xaalis bi CNG am nañ ci ay droit d'organisation. Jël ci taxi. Mu ne ma kenn waxuma ko, président, waxoo ma ne naa ko jël.
La ilaha illallah. Cey boobu valeur.
Nii lañu àndi.
Cey boobu valeur.
Mu am doom bu jigéen tudde suma yaay. Tuddewul suma soxna de, suma yaay.
C'est
Njàmme Jóob remplacé ko. Am doom tudde moom itam waajuram.
C'est
Xalifa Sow am doom bu góor tudde ma.
Cey bi ànd.
Nii la ñu ànde.
Mais sama xel ne dafa tàbbi ci la ministre ba waxoon. Xam naa bi nga indee présentation bi, loolu moo tax mu ne nag ñii moom ñii duñ yàq dara ci réew mi.
Ah waaw.
Moo tax mu retenir nag la mu waxoon.
Waaw, xam nga, foog nit ñi def ci seen bopp ne suñ la dénkee da nga war a tiit. Genoo fi, waxuma ne yaa fi gën a bon de, ëppale woo fi kenn. Su dee jàng, ñi la dàq jàng ngi fuuf. Su dee baax, ñi la gën a baaxañ fi fuuf. Suñ la tànnee ci biir population ne la jiitul, li tubaab di wax sacerdoce, waroo ne li may jiite dama ciy gis suma bopp ci defaru, dama ciy gis suma bopp pour avancer loo suma réew. Dama nekk hôpital Abbas Ndao, am na ku may tooñ ne ma loo wax tudd Abbas Ndao.
Waaw, ndeysaan.
Ma jot suma premier salaire 78, ironie du sort, muy 78 000 francs CFA.
Mooy salaire bi.
Waaw, salaire yi médecin. Ma gis ne salaire bi, li may yëngatu yëpp, munuma ci génn. Ma dem seeti suma directeur ko de lii mooy suma problème, te ñaanuma Yàlla jël benn seringue wala benn comprimé bu hôpital bi jaay ko pour yokk ko dara. Dama lay ñaan nga may ma ci semaine bi 4 waxtu, talaata 2 waxtu, alxames 2 waxtu. Am naa suma benn xarit bu ñuy wax docteur Racine Ly, am na cabinet, ma dem daan fa suma doole lu ma am kii. Di gërëm Racine nag en passant, parce que temps bi ma nekk ci administration bi ñëw cabinet, mosuma laaj dërëm ci place am boobu ma nekkoon di fa liggéey, ndax ma ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk ay jëlal. Ba ma jógee administration soog di ñëw ci privé bi, ci booba la may soog di wax ni loyer am na. Mais def naa ko 1978 ba 96, mosul jël dërëm ci la ma fay am. Nee na sa wërsëg la yóbbu.
Assez fort, kooku de jar nañu ko.
Àndangoog. Waaw, ñun noonu lañ doon àndi. Ousmane, suñ daje woon ci mbooloo.
Waaw.
Monsieur le ministre, monsieur le ministre.
Ndeysaan.
Bés ñu daje bureau, mais Alioune Sarr, doo arrêté li ngay wax. Mais Ousmane, tax ma di ko arrêté? Tu es mon ministre.
Ndeysaan.
Mais fii sa biir bureau, tu es mon ami.
Kii mon ami. Chet, loolu mooy ànd.
Nit day joxe kilifteef. Malheureusement, sun li ñuy gis ci dëkk bi tiital nañu.
Tiital nañu lool lool lool.
Soo séqee kilifa, bëgg nga ñëpp toog pour nga weere wane ne am na fu ñu jaar. Du cër.
Du cër waay.
Ba pare sun xale yi, fokk ñu gën leen a mooñaat pour ñu ràññee wodd wax ji, wodd jëf ji. Su may dox ci dëkk bi damay tiit. Li tax may tiit mooy ni ma gis ñuy doxale. Circulation bi rek doy na pour wane jikko waa Sénégal.
Dëgg la.
Waxuma engin yi, moto yi jaar fu nekk. Léegi ñu def lu wax ju naqari wala geste bu naqari. Feu rouge duñ taxaw.
C'est pas normal.
Ñi sol tenue war ñu jàppale, amuñ respect ci ñoom. Fokk ñu seetaat sunu bopp. Démocratie ne veut pas dire pagaille. Ay déet, démocratie mooy ku nekk day xam ne lii la moom, lii moomu ko. Mais balaa ngay laaj nag li nga moom, defal li nga ameel nit ñi.
Ba pare. Waaw. Li sa droit. Ak sa devoir.
Mais topp sun jamono, soo amoon rendez-vous président de la République, presque fête la doon doon. Gis ministre fête la woon. Gis directeur fête la woon. Mais léegi sénégalais bu taxaw, lenn rek lay wax: dama bëgg a jàkkaarloog président de la République. Mais on a un problème.
Te président mënta jàkkaarloog ñëpp nag.
Mais c'est pas possible.
Pas dëgg dëgg.
Nañu dellu ci li ñuy wax la hiérarchisation des choses.
Même sa doom, su Yàlla defee mu yilif la ca place ba mu la yilifee, nangu ko.
Jox ko cër.
Su ngeen dellu see ci kër gi.
Ngay bàyyi.
Suma turandoo di suma magi papa. Temps bi assemblée régionale yi amee, dafa doonoon président assemblée régionale Sine Saloum. Magam di chef de quartier Jalañ. Nee na su convoqué woon chef de quartier yi, chef si président bi du ci toog parce que magam a ngi ci mbooloo mi. Day assumer nag fonction yam, mais du toog ci chaise si président bi.
Ndax kilifteef googu.
Kilifteef.
Waaye loolu fu mu amati, mbay? Laa ilaha illallah.
Nettali na ma yeneen yu gën a doy waar. Beneen kilifteef bi, suma waajur bu góor ñi bokkal ndey ak baay moo ci gënoon di doon xale. Ñett ñu góor lañu woon, moom, suma turandoo ak magam. Soo amoon soxla ñoo waxtaan ceeg moom ba mu pare, li mu lay njëkk a laaj mooy: lu la sa papa Alioune wax? Nga ne ko gisaguma ko. Mu ne demal nga wax ak moom ba noppi dellusiwaat ci man. Nga jóge Fatick dem Kaolack, dem ci suma turandoo, waxtaan ba noppi. Voilà, loolu la jaata wax. Mu ne waaw. Mu ne lu la miñaan wax, magam moom? Nga ne yeggaguma fa. Mu ne yeggal ci moom, soo paree dellusiwaat ci man.
Xam nga loolu juumoo du am, réeru du am.
Mag jiitu, rakk topp. Ça ne veut pas dire nag duñu waxante dëgg. Dañ koy waxante bu baax a baax. Mais suñ xasee tëral dara, ñëpp ànd ci. Te loolu actuellement ci ànd yëpp moo manqué ci réew mi.
Moo manqué ci réew mi.
Ci ànd yëpp looloo manqué ci réew mi. Àndi nawle, àndi ngor daal rafle na ci sunu, tumuranke na lool ci sunu réew mi.
Ndeysaan, sunu mbokk yu téléspectateurs yi, dégg ngeen jàngale yu mag yooyu nga xam ne tamit tey saa yu ñu tàbbee ci tànneef ba jël kenn, dinañu jàllale ci loo xam ne lii ku ko traversé ci sa àddina mën na la jàngal sa àddina, mën na la jàngal, mën na la yar ci sa àddina, mën na la jàppale ci sa àddina. Waaye président Alioune Sarr, defe naa ni ku jaxasoo woon nga ak kilifa diine yi, rawatina Mame Abdoul Aziz tamit, sa papa, sa xarit.
Waaw, Yàlla dimbale nañu de.
Ndeysaan.
Sunuy waajur won ñu ay yoon. Ñu di leen ko sante bu baax, di ñaan sun borom mu yërëmal ñu leen ni ñu yërëme woon ba ñuy xale. Suma waajur bu góor, dama wax ne taalibe Cheikh la woon 200%, waxuma 100%, 200%.
Ci.
Alaaji Ama Dem bu Sokone moo doonoon sëriñam.
Ski.
Mais ràññee nañ ba ñuy xale, amuñ 10 at, ba ni góor gi Alaaji Ama Dem mënatul dem fenn, at bu jot mu jóge Sokone ñëw Fatick gane si sam papa. Dem na, dem na de dëgëral nag la Baye Niass waxoon ne soo demee kër sëriñ mu def boppam buur, def la dag mooy jaam, bàyyi ko nga uti Yàlla.
Te xam ne Yàlla ci la lépp nekk.
Sun bàyyi Alaaji Ama Dem
Cey Maam Baye Niass.
Ba benn doomam bu jigéen di sëy si Fatick, sama loxo yaay la ko teg. At bu jot mu ñëw. Dem na benn sam papa, diggante ñaari famille yi dafa bëgg deret ji jaxasoo. Ba suma mag ci ki ma topp doonoon na soxna Tiijaan Dem doomam.
Allahu akbar.
Suma beneen jarbaati papa doon na denc doomam bu jigéen bu jox Ummu Xayri. Donc ñooñu ànd nañ àndi nawle, àndi ngor. Wante suñ waajur jàngal ñu aussi que bokk fenn du tax nga ŋàññi ñeneen ñi. Kër ga dafa amoon place. Kuy wax xaala laahu xaala rasulullah, heure bu la neex ñëwal, heure bu la neex jóge fa, amul dara luñ lay laaj. Noonu la meloon nag kuy yëngatu ci diine.
Wante nag fii la bokk te mu leer nañ nag. Te ñooñuy ñëw yëpp xam ko bu baax.
Est-ce que
Et ma dugg école primaire, école ba ma defee CP1, commencé mun bind. Mun ma bindal lettre sa papa Abdoul Aziz Sy. Dama xam koy Abdoul Aziz Sy. Ah, ba bind: papa, jàng naa, école tëj na, maa jël premier, maa jël deuxième, maa jël troisième. 20 at après. Lii ma la wax, 1955 la commencé woon. Ma ñëw recommandé 1975. Ma toog suma bureau, ñu ne ma Sëriñ Abdou ngi ci hôpital bi.
C'est te te te.
Ma jóg ñëw ci bureau, présenté wu. Laaj na ma ba laaj ma ñoo xam ne man fàtte woon naa ne maa ngi ñoo bokk.
Cey Abdoul Aziz Dabakh, sang bi. Cey.
Kenn melul ni moom.
Kenn du moom.
Ci ñaari yëf. Yaramam sutante na. Juróomi nit a ko fekkee, Yàlla boole woon ma ci.
Ci juróomi.
Góor gi won ñu ragal Yàlla goo xam ne ñun ñëpp suñ rongoñ dafa tuur. Man dama ne waa kii ne amul dara ci Yàlla, ñun fu ñu jëm? Quelle pédagogie! Kenn du moom. Yàlla def góor Sëriñ Modou Bousso Dieng, noonu laa jaxasoo woon ak moom. Ba ci Sëriñ Abo bii tey toog ci xalifa bi. Ci début émission bi dégg naa la ngay tudd Soxna Bali.
Waaw.
Bu Sëriñ Muntaxa, suma jigéen la.
Ndeysaan.
Doonoon naa docteur am. Et xaadri kazalika, ki topp ci man lan la bu Cheikh na Cheikh Sadibou lañ ko tudde.
Waaw, kooku moom taalibi piir la moom.
Waaw, Yàlla daal dimbale nañu.
Ndeysaan.
Peut-être suma côté ñoom yaay doon ay sëriñ, peut-être loolu moo ko waral.
Ndeysaan.
Sunu côté papa it, maam Ablaye bi jur baay ak Jaraaf Kuli, mun naax ne benn lañu woon. Am nay baytu yoo xam ne mu ngi ci loxo famille bi ba léegi. Bàyyi ëlbateku jël sunu bàjjen Astu Saar, moo jur doom yu mag yi. Jël sunu cousine Mariama Ndiaye Wàkk la Linguère, moo jur Ahmed Khalifa bi doonoon maire Kaolack.
Est-ce que
Li may wax gars yi daal, voilà le Sénégal.
Sénégal.
Waaw.
Ndeysaan.
Sant Yàlla bu baax nag.
Waaw.
Ba mu ñu dimbalee, dafa am lu may wax suma doom yi, leen wax lu ngeen di yëngatu te seen diine jiituwul, man bëgguma.
Njaboot gi.
Njaboot gi, waaw. Yàlla, yonent bi, say waajur, sa liggéey. Yàlla, yonent bi mooy diine.
Mooy diine.
Waaw, bu mu la yàqal dara nag, mais man sax gisuma ku fonk diineem yàqule dara ci àddina.
Déedéet. Est-ce que
Waaw, man daal loolu laa gëm, yoon woowu laa jaar. Mosuma def anglais examen, du BFM, du brevet, du baccalauréat. Arabe laa jëloon.
Ah, mais lu tax?
Ah, bëgg rek.
C'est te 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 te.
1966 laa njëkk am sama premier diplôme arabe, certificat d'arabe littéraire. Li may tooñee suma gars yi, nee naa leen médecine bu su doxaloon ma doon oustaz quelque part de. Mais loolu yëpp sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Nit daal, lu muy dugg na ko gëm, na ko fonk, na ko jàpp te ban ci xaar dara nag.
Billaay, billaay, billaay.
Soo ci xaarul dara, la la cay fekkay ëpp fuuf yow la nga bëggoon.
Billaay sa.
Magi Saalum yi dañuy wax ne soo yàkkamtee wax lu dul dëgg ba am xaalis, soo waxoon dëgg urus fekk la fa.
Billaay, dëgg lu ko raw nga yam.
Kon nag yal nañu Yàlla dimbale, dimbale sunu réew mi.
Dëgg la, waaw.
Dimbale àddina si.
Xam nga président, moo tax ñu ngi jëm sax ci élection yoo xam ne yi, macha Allah, léegi mu agsi. Yéen kàddu tam ngay yable ci nit ñi ak xale yi ak réew mi, yan kàddu nga ci am balaa nga mën nga indaale sax sa kàddu bu mucc ci loolu?
Li ma njëkk a déranger Mooy dafa mel ni dañ bëgg a foye réew mi. Président de la République du lu ñuy banaliser.
Déedéet.
Donc ku war a taxaw ne dama bëgg réew mi, ci suma xalaat bu gàtt, da nga war a am jaar-jaar.
C'est important.
Candidat yi bari nañ lool, mais soo seetee ñi am jaar-jaar néew nañ. Attention, dañuy xale, duñ fay làmp, robinet yi ñu bàyyi muy couler.
Cey.
Ana suma ndékki? Ana suma añ? Ni xale yi waxe, ana caayin bi? Ay bés boo yoree kër, su ñëpp tëddee nga jóg fay làmp, seet ndax robinet yi tëj ne, commencé di régler. Yor réew nag du yor bitik.
Déedéet.
Du yor kër, du yor quartier. Responsabilité bu rëy la. Te it yaakaar naa ne Sénégalais yi war nañ xam ne Sénégal représenté wul dara ci monde bi. Ah, ankañ ci xam-xam, mais ci réew, ci population. Ñun motuñ 20 millions. Motuñ 20 millions. Donc ñun ñi génn, da nga doon dem ci ay réew yu mag, soo tuddee Sénégal, li lay njëkk a laaj mooy lan ngeen di def, lan ngeen am, lan lañ am. Am na réew yoo xam ne compté wuñ, parce que monde bi dafa doon léegi benn kër. Kër gi nag dëkki jën la de, dëkki jën la. Jën yu mag yi am na nu ñuy def, yu ndaw yi de.
Ndaw yi, dëgg la de.
Fulla fayda baax na, mais am jaar-jaar ba pakastal yu bari du dal ci sa kaw war na.
C'est important.
Am nañu bëgg, mais nañu jiital njëriñi réew mi te bañ a fëgg seen dënn, bañ a seet man lu ma ciy jële. Te ragal naa ne nag ci ñi jóg am na ñoo xam ne seen bopp a gën a tax ko réew mi. Ñu jéggal ma nag ci suma kàddu, lu ma gëm la. Mosuma am carte parti politique, mosuma militer ci fenn.
Ci benn parti.
Wante nag Sénégal daf ma ñor. Donc di lancer appel nag, surtout électeurs yi. Ñu ngi jëm ci campagne. Campagne am na solo, amul solo. Li am solo mooy carte bi ak bési wote bi. Xeexoo bi, xaayoo, gaañante bi, wax yu ñaaw amul benn njëriñ. Réew mi ngeen bëgg, wax leen su ngeen jëlee réew mi ci yan yoon ngeen di jaar. Politique yi tey bi nag, gar mi defu fi dara, sàcc la. Yow mi ñëwagul, lan nga? Lan nga? Góor gi Lamine Gueye doon na wax ni ku bon ki moo fi nekk, ku baax ki mooy ñëw. Mais su ñëwee, lu muy indi? Wax leen ci seen programme yi ba pare. Ñun citoyens yi war a wote, nañu ànd ak sunu xel te bañ ak ànd ak émotion san lan mooy njëriñi réew mi. Parce que su carte yi xasee dugg ba noppi, ba résultat génn, réccu. Ah, suma góor ga doon wax ne wax man dama ci yokk ak voté comme xeer boo sànni la, doo xam mukk fu muy dal. Donc la ngay tànn en âme et conscience mu engagé sa réew, na doon njëriñi réew mi te bañ a doon sénégalais nag mun nañ folli mais munuñ fal.
Dëgg la de.
Liñ jublu, yal na ci Yàlla def ndox mu sedd guy. Luñ ci ragal, Yàlla buñ ko te mosuñ ko ci gis sax.
Déedéet, wallaahi.
Kii ñëw daal, su naree ñëw nar a teg fitna Sénégal, yal na ko Yàlla teg fitna ba du yegg si. Ki nar a ñëw nag jàppale Sénégal, jubale ñoog ñi ñu wër, koom-koomi réew mi yokk, ànd bi gën a rafet, yal na ko Yàlla jox réew mi.
Président, sa kàddu bu mujj.
Di la sant, di la gërëm. Xawma lu tax nga ñëw fi.
Parce que ñi nga waroon a tànn bari nañ lool. Waaw, di yaakaar rek ne peut-être liñ fi jot a wax du ñu ci jéppi.
Alhamdulilah.
Su fekkee juum nañ, ñu ngi jéggalu. Su fekkee nag ne am na lu ngeen ci mun a jëriñoo, yal nañu ko Yàlla defal, defal ñu ko ñun ñëpp, ba ñu génn ci ñuy jublu ay ati ati at. Yal na Sénégal gën a jëm kanam.
Ndeysaan, mbokk yi, mbokku téléspectateurs yi nag, tey nag gor bii laa amoon boo xam ne bilee Sénégal yëpp war nañu xam tey jaar-jaaram. Sénégal yëpp war na xam li tax tamit tubaarkàlla ñu def déplacement pour jël si ko. Naw ak nawle ak nawloo, loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax tubaarkàlla ñu ñëw jël si président Alioune Sarr. Di wax nag réew maa ngi noonu nag, xanaa di ñaan rek Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla nag def jàmm ci réew mi nag. Yàlla tamit tubaarkàlla yokk fi naataange, def fi tawféex ba élection yii nu jëm mu nekk élection yoo xam ne.